Bis bi nga doon xaar de ñëw na. Yaa war a sant yow sa ndam li. Alhamdulillahi faw la. Ndem ki la dëkke may du jeexal. Am nga lu ay junni seenul. Doylu nga sa ngor gi du xeebu. Am nga jom, am nga fayda, man nga. Yiw nga te yaru baax, jàmbaar nga.
Waaw. Serigne Modou Abdoulaye Fall nekkal ko fi. Serigne Cheikh Bintou, tey nga ñëwoon ci bisub Soxna Mame Seynabou Ndiaye bi. Marché bi ñu tuddee ko Soxna Mame Seynabou Ndiaye.
Waaw.
Te ku ni Serigne Modou Abdoulaye ni Soxna Mame Seynabou Ndiaye. Loolu moom nu ngeen ko kii?
Loolu nag li ñuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom Cheikh Abdoulaye Fall Ndar si doon doole ay leeram ci barzaq. Jëfam la Yàlla nangu jëfam. Daana wax naa man Serigne Modou Abdoulaye lépp lu ma leen mës a wax fii ba 100 at, Yàlla dëgg la koy def. Tey jii moo njëkk a tàntal Mame Seynabou Ndiaye bis Sénégal gépp. Ci baa ngi nii ak drapeau bi ñu leen ko jox. Ñu ngi sant sëñ Mountakha, Yàlla fi yàgg te wér. Ñu ñaanal sëñ Cheikh Abdou Khadre, Yàlla fa gudd ak wér. Ñu njaboot si Moulay Fall gépp ngi nii. Sëñ Ba eggale kàddu yi. Sëñ Bassirou Fall eggale kàddu yi, waaw.
Waaw, bis bi bisub Soxna Mame Seynabou Ndiaye. Ñu tuddee marché bi Soxna Mame Seynabou Ndiaye. Te ku ne Soxna Mame Seynabou Ndiaye mu sëñ Modou Abdoulaye rek, loolu lañ doon laal tey.
Si pencam ma ba muy gor garab mi penc ma Pour liggéeyal Yàlla lu mel nii rek moo taxoon booba.
Ana oto yi? Waaw.
Te Yàlla fay na ko. Man tey ji marché suñu borom tabaaraka wa taala daf see def ay barke yu bëree bëri.
Amiin.
Ndax li Sëñ Tuubaa daa di wax ne istu tasaduqin ma al infaaxi fa jama al xayraat bi ittifaaxi, ama tasaduqin ma al infaaxi fa jama al xayraat bi ittifaaxi. Kon Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala fay na ko.
Ana suñu oto, ana suñu oto.
Cheikh Bass.